Sama gars yi, mbokk Iba Kane TV, man maa ngi taxaw ak le grand champion.
Waaw kay.
Waaw, Pokola. Loolu saa yu ma ñëwee fii, Jules Baldé daf may wàññi. Lan moo waral loolu? Yow loolu jaaxal la. Ah
Xam na ay xale lañ, ay xale lañ, da ñuy nax.
Nax.
Ay xale lañ, da ñuy nax.
Mais nan laa la mën a naxee?
Da ñuy nax.
Ah, si naka?
Da ñuy nax rek.
Da ngeen di nax ah.
Waaw.
Pokola, nuyu naa la.
Maa lay fay.
Naka entraînement yi tey?
Waaw, gis nga ñu ngi si kawam nànk-nànk rek. Waaw.
Nga jóge si victoire, dégg naa da nga jël combat.
Waaw, jël naa combat.
Loolu kañ nga ko jël?
Loolu ma xool fa semaine bee passé la taxaw.
Ah.
Waaw.
Yow kan la?
Bu laal.
Da nga dugg Lansar?
Waaw, dugg naa fa incha allah.
Lu tax nga dugg foofu?
Ah.
Lu tax nga bëgg Lansar?
Lansar pourtant maa ngi soog a am ak ñoom lamb de.
Ah.
Waaw, loolu kese la rek.
Mais yàgg nga leen défier, yàgg nga leen bëgg bëree ak ñoom.
Waaw, bëre ak ñoom nag wax dëgg yàlla. Du dara, mais bëre ak ñoom dafa neex quoi, ndax ay jàmbaar lañ wax dëgg yàlla, loolu kese la.
Mais yow dafa mel ni sa bët Abou Ndiassé nga ko njëkkoon teg.
Kooku pourtant teguma ko kenn de.
Ah.
Du yoon sax ñu ñuy bëre ak ñun. Ñun ay surtout Faalaay lañ.
Waaw.
Ñun du yoon sax ñuy bëre ak yenn gars yi sax, mais làmb moo bëri am ñoo xam ne nii.
Waaw.
Ay comme yenn managers yi ñoo xaw a yàq làmb ji quoi.
Waaw.
Mais ñun kuñ bañul waroo ñoo bañ. Waaw, loolu kese la.
Bu laal lan nga xam ci moom?
Bëre laa xam ci moom.
Waaw.
Waaw, mais li muy bañ dinaa ko def loo muy xeex.
Muy xeex.
Waaw.
Est-ce que jéemoo ko dox ci maanaam? Ne da ngay xeex ak moom ba pare ñëw andil ko bëre.
Lépp laay def, bëre xeex la ñuy jàngal.
Mais combat bi moom da nga koy ñëwal jiita ngaas.
Suñ nijaay si bëre lan tàggatuñ si bëre simple kese. Suñ nijaay bëre dóor lañ tàggal, buñ leen dóoree fayu leen, buñ leen dóoree rang répété leen ko trois coups wala quatre coups. Loolu la ñuy def incha allah bu neexee yàlla.
Mais boo dóoree bu laal dóor.
Waaw, yow yaram met foo dóor ma fayu. Man lamb damay jàpp ne boo yoree jaasi sax mu yor jaasi. Buñ la ba arbitre soufflé, règlement bu tegal loolu, ku nekk di yor jaasi wala cour. Buñ la dóoree cour, kee yor cour, bu la fayoo rek nga fay loolu.
Kon yéen seen jiita ngaas dafa nar a métti de.
Ah, man de wax dëgg yàlla moom. Damay bëre, damay xeex. Chaque jour loolu laay wax.
Ah, coach kii bi wax na leen dat promoteur bi.
Promoteur bi buñ génnee février la ma wax.
Février. Waaw. Février baax na si yow.
Non, buñ génnee février.
Ah, bu ñu génnee février.
Waaw.
C'est-à-dire kon mois de mars yooyu.
Waaw, incha allah waaw.
Parce que mars nga après dañuy dugg ci koor gi.
Waaw, boobu la net nag.
Ah.
Waaw, incha allah.
Ah, d'accord. Nga jóge si victoire, donc da nga war a confirmer.
Ah, confirmé kay incha allah bu neexee yàlla. Ñun ay xale lañ, mënuñ dara, yàlla mën. Dañoo nekk si écurie ñuy teg si yoon rek. Waaw, dinaa ñu def leen lii, entraînement leen lii, def leen lii, def leen lii. Waaw, loolu kese. Mun nga ñu ëpp maas nag, mais teewul mun doo ñu ëpp doole.
Yow bi ngay nekk xale, lan moo la dugal ci làmb? Lan moo la
Man collectif sama ba may nekk xale, làmb nekkuloon sama collectif, dama doon dawal saret.
Da nga doon dawal saret après?
Waaw, sama nijaay moo ma def mbër. Jules Baldé moo ma def mbër, man ba may nekk ci làmb.
Ñaata at nga dawal saret?
Mooy de ay 16 ans, 15 ans. Yooyu. Après doon naa jàng métier, dugaloon na ma métier, ma nekk tali bu mag.
Ban mais lan nga doon def? Soudeur métallique?
Non, menuisier la ma dugaloon.
Ah, menuisier.
Si benn xaritam Njóogu.
Waaw.
Léegi sama mu xam ne kii buggul liggéey, damay daw liggéey, tey ma xëy, suba du ma xëy. Mu may wër si dëkk bi, mu xam ne ñii làmb lañ bëgg.
Waaw.
Mu indi ñu fii.
Moom di la fii.
Commencé ñoo tàggat. Léegi nag tàggat ñu tàggate wu ñu tàggat bu metti. Ba ñu nekk booy bu ndaw lañ tracé diin. Baabooy fekk ko foofu ne ko bàyyi li ngay teg xale yi, li ngay liggéeyloo xale yi dafa metti. Nekk booy bu ndaw mu te ñoo dagal diin si àll bi. Loolu kese la, dañ teg lu metti, ñu nangoo koo tegoo nag.
Waaw.
Waaw, gëmloo wuñu gàllaaj moom, gëmloo wuñu làmb gàllaaj moom, mbër gaayee ko ragal. Loolu laa bëgg a sóoraale, gaayee ko ragal rek.
Gaa yi ragal Jules.
Waaw, gaa yee ragal Jules, boo waxee ñu naan Jules gàllaaj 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 gàllaaj, gaa yee ko ragal moom, si entraînement lañ gëmloo. Gaa yee ko ragal nag, yenn gaa yi ñoo ko ragal nag. Boo waxee ñu naan Souleymane gàllaaj gàllaaj, mais moom entraînement lañ gëmloo, entraînement bu wow koŋ. Moom loolu lañ gëmloo, mais yeneen gaa yi nag boo xamul ñu naan Jules Baldé gàllaaj gàllaaj gàllaaj. Moom entraînement lañ gëmloo, entraînement bu wow koŋ. Yenn biteel yi ñuy sotti yëpp, yéen ñu indi stade pour nag ñaata million ni nit nekk si stade bi. Pokola Pokola, Zoxob Zoxob, paa bi paa bi, booy Jules. Ku nekk di wax booy yi non buñ simmeekoo néeg, loolu pour aar suñu yaram. Moom entraînement lañ gëmloo.
Entraînement lañ gëm.
Entraînement rek lañ gëmloo.
Sa premier combat bi ngay jël combat, Jules lan la la wax ak bu mu lay yóbbu, nan la defoon, lan la def si yow sa premier combat?
Boobu.
Ak ñaata at nga amoon?
Boobu moom ñun ba ñuy bëree sax, wax dëgg yàlla sax moom âge bi ñu bëree sax moom nag ko d'accordul woon.
Waaw.
Ñoom ñun ñett ñëpp bëre ndoo. Bu bëggoon bàyyi Babacar Zoxob bëre, mbëgg mooy suñu mag. Après Babacar bëre, man ma ñëw année bi si kanam ma bëre. Man gëm naa ne sax làmb su ma si def 4 ans laa si def wala 5 ans. Waaw, incha allah.
Léegi bi avance bi ñëw, premier combat boobu, yaa ngi koy fàttaliku ak Jules lu mu la wax?
Avance bi su ma juumul Sada Gueye moo ko dem jëli si Fallou Ndiaye.
Sada.
Waaw.
Sama copain.
Waaw, moo ko dem jëli si Fallou Ndiaye, teg ko si loxoom, 100 000 la woon. Waaw, mu jox ma si lii na ma lii entraîné. Waaw, lii dama nga jox sa yaay.
Waaw.
Loolu kase la woon.
Yokkal na woon.
Sa ñambur numéro 2.
Lu mu la conseil bu mu la yóbbu stade ak fan la woon?
Waaw, lu ma conseillé laa bëri kole ko ndëgam njool la, bu arbitre soufflé kole ko, mu arbitre soufflé ma kole ko, xeex ak moom. Ñu xeex man ak moom, mu génn saako, ñu ñëw ma sàcc ko. Jaar ci flanc bi wër ko ndomba comme kii nu mu daanee armée bu ngéewal bo ñaabu ndaw.
Waaw.
Man laa ko daanee sama
Dafa la ne rek kole ko, njool da nga koy kole.
Waaw, moom saa bi ñuy bëree njool, surtout man su may bëree ku ma sut danaan ma kole ko. Waaw, si ay conseil lam laay wéy quoi. Wax dëgg Yàlla.
Kon ba moo nekkoon sa première victoire, lu mu def si yow?
Jour boobu kontaan na de. Man dañoo jàpp ñun defaguñ dara. Ndax moom ñun daanaguñ fi ñoo xam ne nii ñu ngi leen di coow yenn coow yi si làmb. Yàlla ñu Yàlla dimbali ma ñu gudd fan ak wér-gu-yaram la bañ yeew bañ yegg si yenn ponkal yi rek, nañ xam lépp dëgg la.
Lépp dëgg. Kon deuxième combat bi da nga waroon confirmer, est-ce que confirmer woon nga?
Non, deuxième combat bi damaa ñëw def bëre xale. Jàpp ma.
Bëre xale.
Def action. Arbitre bi lii la ma tiireel sip lii. Ak lii la ma tiireel sip quoi, ñu ne dañ ma daan. Lii la ma tiireel sip.
Waaw.
Waaw, mu ngi noonu.
Nga jël fa defet.
Ma ñëw bërewaat.
Yow kan la woon?
Gris bu Malika.
Gris bu Malika.
Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Waaw.
Oh là là.
Si laa ñëwaat bëreeg man ak kii booy maloon. Ma dóor ko mu daanu Ibamar.
Waaw.
Ma ñëwaat bëreeg am sita. Dóor ko mu daanu. Si laa ñëw bëreeg Papa Kane. Rakku Reug Reug bi. Bëreeg moom koroog rek maa ngi nuyu Père Tafa Gueye, mu ngi koy leeral léegi kii.
Waaw.
Dama ko daan deux fois.
Waaw.
Waa CNG arbitre yi nañ xoolaat seen bopp ak waa CNG, xoolaat lan la ñuy arbitre si lamb xale yi. Lamb xale yi dafa metti. Dañuy taxaw xeex suul tànk yi.
Dëgg la.
Ñu bëre man ak moom foofu, ma daan ko deux fois. Si laa toog ay 15 jours, mu ne dem toog benn télé, benn site, xaw ma Géejawaay Info, ne moom dañ ko jox victoire. Koroog Père Tafa Gueye mu ngi koy leeral léegi Tigre ne Pokola daan na ko deux fois. Te deux fois première action bu ma njëkkee jàpp tànkam dama ko dëj. Loolu yëpp da ko xamal ne Yàllaa ko weer quoi.
Waaw.
Ndax Tafa Gueye mu ngi génnee image yi léegi Tigre na arbitre yi nañ xool lu ñuy arbitre. Waaw.
Mais est-ce que sa manager recours du yomb, du génnee noonu rek sans CNG day avertir sa manager?
Recours bi baaxum, waxuñu ko dara.
Kon
Waxuñu dara baaxum. Loolu sax weesu na, mais dama koy leeral gars yi pour lamb yi ñu koy teg si yoon.
Ñu koy teg si yoon.
Man victoire recours ñaan ma ko Yàlla am, ku may daan dama laa bëgg a daan jël bu set wicc, ndax victoire si tàng tàng ba la.
Nga jógee si Pape Kane numéro 2 après.
Ma jógee si Pape Kane numéro 2, si laa daan kii, si laa ñëw daan kii nu mu tuddati boo kii Dame Sungeer numéro 2. Si laa ñëw daan Serpent.
Waaw.
Maa ngi instant bi maa ngi sant Yàlla, maa ngi huit victoire xaw ma sept victoire.
Sept victoire.
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu wér.
Si ku def 4 ans si làmb.
Waaw, ku def 4 ans si làmb. Bii mooy sama troisième grand combat ren, année bi trois grands combats laa war a bëre.
Waaw.
Waaw, ndax saison bi saison tàllal la.
Tàllal la.
Waaw, 2018 2020 bi lañ nekk nii.
22.
2022 bi laa bëre ñaari grand combat.
Waaw.
Bëre waat si beneen combat muy trois grands combats. Sant Yàlla, ay xale lañ rek. Di ñaanal su paa bi, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Boy Zil, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Kii Abdou Gueye, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Écurie bi ku fi am combat, Yàlla na la Yàlla may ndam, loolu rek la ñuy ñaan incha Allah.
Mais jour keroog mer nga de.
Kan?
6 secondes de la fin, Jacob ñàkk combat. Loolu 6 secondes de la fin.
Bar Seydina Boo bëggee dégg dëgg.
Loolu nan la mën a demee?
Boo bëggee dégg dëgg.
Waaw.
Ndigal maa ngi koy dégg muy wax rek.
Waaw.
Mais di ko xamal ne xale boo gis am na retour. Jacob moo ko mën fuuf, mais xamal rek boo nekkee xale foo yoo sa bopp. Boo nekkee xale foo yoo sa bopp. Entraîné nga. Defoo dara. Yaa ngi entraîné, gëm sa bopp. Da ngaa jàpp ne pour te boo la xoolee ko rek yéen a gis luy baax si géew bi, Jacob moo ko fa def.
Dëgg la.
Kon dañoo jàpp ne foofu la Jacob fu mu tolloon foofu la Ama tolloon. Boo leen xoolee Ama nees, Ama foofu la tolloon.
Ama guy gi.
Ama guy gi noonu la woon rek. Lii yëpp da koy motiver. Sama mag la, sama lépp la, lii du dara. Asaka la bu waroon génn. Te nag ñu doxal ci kanam, léegi mu amaat combat incha Allah, combat bu baax, loolu kese la.
Sa bët foo ko teg?
Sama bët si poids lourd yi incha Allah. Ñun dañoo mën a bëre poids lourd, dañu see tàggat. Loolu kese la.
Ok, merci champion. Donc gis nañu waxtaan nañu ak Pokola, mu wax nu carrière démbam fu mu commencé, tout ça, xam nga. Donc lii dafa baax si mbër. Waaw, lii dafa baax si mbër. Jules Balde mooy yàq sama interview.